Defaru gi nag dañuy jàll ci xam ak xamle laata léebu ay bis bi. Ñu njëkkeek baat bu njëkk bi ci ndimbalu Babli Massa, Mao Cissé dictateur bi ak rakam Ngala.
Waaw, defe naa ne defar la.
Defar.
Waaw.
Mooy baat bi nga wax léegi, defar nii lañ koy bindee. Waaw, amul accent ci e bi, amul e ci fin bi.
Te du ñaari rë.
Du ñaari rë.
Waaw.
Ndax boo defee ñaari rë day far. Waaw, xam nga far.
Far.
Far mooy boo defee soow, bu ndox mi bëriwul danaan day far.
Ma nga nee ca taabal ja.
Waaw, ma nga ne ca, waaw, nga ne ca table def naa Mariane Ndiobène Ndiaye ni dañ ko summi.
Far na, far na, waaw.
Kon defar nii la, dama gis ñu koy bind def ci accent. Waaw, comme da ngeen koy utiliser lu bëri yéen jigéen ñi, seen kàddu yu bees yi, defar ba mu baax ak yooyu yëpp da ngeen koy wax.
Waaw.
Donc da ngeen xam ne su ngeen ko bëggee bindante nii ngeen koy bindee. Nga ne ko tabaski gi mbaa yaa ngi defar tabaski gi, mu ne waaw maa ngi defar tabaski gi. Waaw, am na defar yu baaxul nag, waaye tabaski moom ku ko defar yaa di nga defaru te yàlla dina la jàppale.
Waaw. Mu nga donc yomb naa bind moom defar, compliqué wul, amul ay cildeek ay accent ñoom seen.
Déedéet, amul dara, moom écriture bu simple la, amul accent, amul dara.
Waaw, bii baat bu yomba bind, maanaam comme ni ngeen koy waxee yéen jàngalekat yi, il faut l'écrire comme tu l'entends, comme vous l'entendez, voilà.
Waaw, loolu la ñuy wax écriture, loolu la ñuy wax écriture phonétique. Ni nga ko déggee, son bi nga dégg moom ngay bind. Waaw, mooy defar.
Muy defar. Ñaareelu baat bi Mao Cissé.
Waaw, defaru, defaru baat bu bëri sens la.
Waaw.
Waaw, ndax defaru nit ki su fekkente ne da nga toog sa biir kër mu am ko sonet, da ngay ni ngay jekkale sa toogaat, dañ naan defaruwaat nga.
Ah, bokk nag defaraatal sa toogaay.
De waaw, dañ naan la defarul.
Defarul, ok, c'est plus simple.
Waaw, defarul, buñ la waxee defarul am na. Waaye nag yenn saa yi tamit nga gis koo xam ne mère buy lakk beñe, bu cappee benn lekk ñaar, ñu ne ko ah beñe bi de da ngay jaay waaye yaa ngi defaru. Donc
Mbete Mado muy jaay beñe.
Géyeen yi, géyeen yi ci géyeen yi ca bopp ko jeex.
waaw, loolu xam naa ne njaween yi ak monsieur Seck ak sekkeen yi, xam naa ne madame Seck dina ma mere ñaatam, mais njaween yi ak sekkeen yi ak yenn
Sama yaay ba ca kër ga.
Déet, bul wax loolu.
njaayeen yi ak yenn njóobeen yi, sama mbokk Saalum Saalum yi, xam nga Saalum kokki ñi sant Guèye ak ñi sant Njaay ak Jóob ay kal lañ, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, sama mbokk Koungheul yi.
Ay waay.
Di wax ne defaru bii tamit am na leneen. Defaru mooy tamit su fekkente ne nit dafa xiif, buñ ko fekkee muy lekk ñu bañ ko catu, dañ naan ah Mado dee ngi defaru, yaa ngi defaru.
Yaa ngi defaru, waaw.
Donc waaw, baatu wolof boobu donc baat la bu am solo. Mais gis nga ne u bi liñ ci war a jàngee tey mooy u, mooy u.
Ouais.
Xam nga defar bi ñu amoon léegi u rek nga ci teg mu jox la u. Kon booy bind u amul ou. Donc li mooy defaru, mais gis nga moom defaru la bind,
Defaru
Defaru de la bind, moo ma ci
defaru
woon la ma la doon wax.
jaaxal.
la bind, mais ñun defaru lañu la ñuy liggéey. Mooy nañu indaatal defar, nañu indaatal defar bi. Waaw, defar bi u bi rek nga ci yokk mu jox la defaru,
Maa indiwaatal baat bu njëkk. Ah, macha
Defar u
waaye moom defaru la
allah.
ah, bind ci u rek.
bindoon. Alors que xam naa ne waaw njuumte moom
Waaw.
Babali Mansa.
Babali Massa.
waaw non, àdduna moo mel nii.
Waaw, Mao Cissé.
Waaw, defaru léegi am na beneen baat bu ci topp ginnaaw defar, defaru am nga defare,
Ay defar.
Ah, te du am accent xanaa moo tax.
du benn am benn accent. Gis nga defar ba boo ci defee e rek e lay doon.
Defaree. D'accord.
E boo gis ci wolof te amul accent rek liir ko e.
E
Bu amee e rek, bu dee e la dañ ci teg ñaari tréma ci kaw.
defare.
Defare, xam nga luy defare?
Defaree.
Non.
Jéena ba su fekkee da ngaa nekk ci koñ bi, xale bu jigéen boo mag woo ko sa biir kër di ko yedd ngir mu góorgóorlu jàng, góorgóorlu am ay diplôme, bu dee day sëy mu téye néegu sëyam, yow kuy defare nga. Jéena ba day defare.
Waxkat bu baax daal.
Waaye defare tamit baat bi li muy signifier dëgg ci wolof mooy kuy jubóole ay nit. Bu ñaari nit xuloo, wolof da naan la demal nga defare leen.
Ah, defare.
Waaw, defare nag mooy nga fekk Mado mu werante ak Marianne ci kol gi, ñu xëccoo kol gi ba ku nekk dem toog fële fuuyu, nga dem ci Marianne ni bàyyu sunu xarit Ablaye Mbaye Peex, maa ngi koy nuyu, ni waajuram wu góor daan def bu ñaari nit xuloo peex ci ni mu ko nettalee, bu guddee mu dem ci kii ne ko yow de Marianne nee na wax jim la wax ak ko naqari na, bu ngeen tasee ci jàkk ja nag nee na noo def dana la nuyu, waaye fexeel ba bu mu la njëkk a nuyu.
Marianne. Ci lañu dëkk ñoom ñaar. Defare.
Dem ci Mado wax ko wax ju rafet jooju, kenn ku ne mu jël suukar yóbbu ne la moom moo la ko baaloo ak ñooñu tase ci jumaa ji rek saafonte, ñu ne kii dafay defere.
Est-ce que nit ku baax noonu lay def?
Léegi baatu defere boobu mooy kuy réconcilier,
Ah,
Ku ñaw daal.
man de damay jambe.
kuy ñaw.
Man damay jambe.
Yow da ngay lan?
Damay ñëw ne la nee na lii nee na laa, te looloo bëri ci réew mi.
Waaw, moo tax ñu ne la jigéen buy sëy na yor jikkoy puso, fekk
Looloo fi bëri.
Ah,
mbokk gi tasoon mu defar ko.
Defar ko.
Ñu ne kon jigéen nay defare, waaye góor it nay defare.
defare.
Ci biir entreprise yi tamit nit ñi ñuy defare lañ bëgg, mais département boobu mooy département ressources humaines.
Waaw. Humaine.
Donc dama ci profité bala ñuy jàll ci léebu bi, remercier département ressources humaines bu présidence par le chef de personnel Pape Momar Cissé, parce que sànq da nga wax léegi Omar Mbaye, moom may wax ne lu tax doo wax Lama Ndios, mais ki mu bëgg ma wax Lama Ndios mënu ma koo wax parce que ma nga hôpital tëdd, dafa yàq moom dafa sutante, xam na kan la, du ma joxe tur bi ndax télé lañ nekk, yàlla na ko yàlla may mu jóg.
Macha allah. Umar Mbaye, waaw. DGM. Ouais, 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 ouais.
Amiin.
Amin.
Mais kooku dafa dekk kenn ci ñun, jiite jëwriñu daayira bi fa nekk foofu ci wàllu murid, daayira yi bëri nañ. Maa ngi Leen di gërëm ñëpp, waa DMG yëpp yëpp yëpp.
Di defare.
Ne nag ñuy defare lañ, waaye du ñu nekk ñuy defaru rek. Réew nag boo ci nekkee, da ngay fexe bay defar. Boo ko defee réew mi defaru, yow it nga nekk kuy defaree.
Waaw kay, keneen kuy defaree foofu ca présidence, maa ngi koy nuyu, madame Mbeng.
Waaw, madame Mbengue.
Waaw, suñ petite sœur madame Mbengue bu fondation présidence daal, maa ngi nuyu ñëpp, mais tey moom spécialement Ablaye Ndour DMG ak ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal ñëpp ñëpp ñëpp. Maa ngi leen di ba par commencer par leur patron nag, le secrétaire général. Parce que secrétaire général mooy patron wu tout ce qui est moyen là-bas, muy Maxime. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ndax nit moom boo amee jàmm fa ngay liggéeyee, boo wàccee sa waa kër am jàmm, waaye bu ñu la xojee fa ngay liggéey, Boo la sa jabar toggal du neex.
Wallaahi. Dëgg la de, da ngay wàcc rek mer. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla ñëpp am jàmm fi ñuy liggéeyee. Tey yow léebu bi tey lu mu wax?
Ay ca ñu jàll ci Mao Cissé, mu ngi ñëw léegi.
Maawa, lu léebu bi wax tey, léebu ayu bis bi? Wax du wax du jeex waaye
Wax
dana sës.
Dana sës. Wax du jeex waaye dana sës. Proverbe bi na ngeen ci bàyyi xel, léebu bi dañ ne la wax du jeex. Kon sujet boo jël mën nga ciy wax, di ci wax, di ci wax, di ci wax, Waaye wax dana sës.
Te du jeex.
Waaw, yenn saa yi da nga toll foo xam ne da ngay tontu. Waaw, ndax da ngay toog di déglu nit mu lay xas, di la xas, di la xas, du bàyyi. Xam nga nit da wolof daf ne nit boo koy xas da ngay bàyyi yaramam di daw de temps en temps. Mais am na ñoo xam ne bu ñu lay xas duñ bàyyi sa yaram daw. Waaw, duñ la wàcc, buñ la xasee ba war duñ la wàcc. Léegi nag wolof daf ne wax du jeex. Xam nga lu dul jeex loo ci am doy na. Léegi comme wax du jeex, su fekkente ne sa kër problème am na fa, nga dajale nit ñi di wax: Marianne waroo def lii, Dieynaba waroo def lii. 20 minutes ñoom ñëpp ñu ne tekk na, waa papa doy na, doy na. Léegi nag wax ji nag du jeex waaye dana sës. Sës bi nag mooy jóg leen ngeen nuyoo. Waaye boo waxee wax a wax a wax ba mujj yow sa wax jur xuloo ci biir wax bi ngay defaree ay nit, ba mujj yow nga am ci histoire, xool na sa wax nag da ngaa bëggoon mu jeex te wax du jeex. Léegi nag li ci wolof jublu mooy kenn ku ne na nga contrôler sa parole. Fu mu nekk nii nag, ñii ñi nekk ci internet yi, nekk ci Facebook, di wax lu bon, di saaga, di wax lu ñaaw, nanu xam ne wax lu jeex, lu nu wax wax dana am lu des, waaye wax day sës. Boo waxee ba sa ful la jeex, ñu ne wax ji sës na, léegi noppil. Boo noppee nag may nopp ki lay déglu mu am écho, ndax no boo noppiwul rek wax lu am sens. C'est pourquoi ñu ne la parole n'est pas dans la parole, la parole est dans le silence. Boo noppee la ñuy xam li nga wax. Donc wax du jeex, Pape, waaye dana Comme sama wax jeexul te sës na.
Dana sës. Waaw.
Wasalaam.
Émission bi sax mu ngi bëgg a sës nag ndax maa.